Bii daa garaaw, bii bàyyi ma tëb ko, ma dem ci bii xaw a sonal mag ñi, lu mel ni arthrose, dañ koy wax lu bari, rhumatisme. Dañ dëpp gi nag mooy bi sonal ñëpp, muy AVC. Xam nga ñii ñëpp ñoo bokk àtte. Ak i feebaru neer, mooy ay sidit wala tànk wala feebaru sedd. Ñoom ñii ñëpp ñoo bokk àtte: arthrose, rhumatisme, AVC, neer, tànk yu metti ak feebaru sedd. Ñoom ñëpp lañu boole. Saafara jàngoro bi, saafaraam karité la. Nga ut ngeer, mu dëbbal la ko sungufu ngeer, nga jël sunguf si bati ko ci karité bi ba mu nekk benn mélange. Léegi nag nga tufli ci suratul aadiyaati, juróomi aaya yu njëkk yi. Fan yi may seetaan ci télé bi mbër moo xam ne bu daanee moom lay fowee. Ma ni ko: yow xamoo li ngay wax. Dem naa sax ba ni est-ce que kii santuñu ko mbër bu sa forom bi, te bu daanee rek Alburi neen dañ ko sant. Waaye loolu mag a wax ak moom, parce que su daanee rek, chéri day daw ci télé bi, xaw ma média bi, commencé wala di yaati dama xan fal moori yaati xadd xan. Man da koy wax dam ñëpp ree. Ma ni kii am na lu muy def. Waaw, juróomi wal aadiyaat, juróomi njëkk yi, boo ko tuflee ci karité boo xam ne da nga cee batti sungufu ngeer ba mu nekk benn, nga tufli ko ci. Gis nga ay AVC yi, yu rhumatisme tàqalikoo ngeen de, incha Allah. Même bu dee nit AVC da ko daaneel ba daaneel ko ba nga xam ne benn partie bi bàyyi na, dëgg la, garab yi bari na, waaye utal leen ko karité ak sungufu ngeer, ngeen bati ko, ngeen tufli si juróomi aaya yi ci sóoratul aadiyaati, juróomi njëkk yi: wal aadiyaati dabbaxan, fal muuriyaati xaddaxan, fal muqiraati subbaxan, fa asar na bihi naqxan, fa wasat na bihi jama. Jeex na. Oh, ko boo maytu rek mën a ñokket sa kanam jug dem. Allahu akbar.